Tarqiya bi jàkkaarloog moom day dolli aal ak pësiif. Saa yu waxee sa pas-pas sax ak dogu gën a yokk, loo gën a jaxasoo moom it gën a yëg Yàlla. Loola ba mu amee tam wax ko ba yeggal, lan cay fekk mooy: fa'lam ya Ibrahim bi anni law lam ajid min anwaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa mundaru hadihi nujum wa sama allati tahaqqaq annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha. Loolu defe naa la ñuy tudde al aqida, mooy pas-pas bu dëgër. Sëñ bi kon moo wax na, teel naa wax Cheikh Ibrahima Fall lii mooy yoon wa, ndax dane ko bi may ñëw jamono bu ma fekkutoon ci àdduna dara lu may wóor na ma ne asamaan sii daana tiim Rasulullah, biddiw yi daana tiim Rasulullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana dox ci kaw suuf. Sama pas-pas ak sama dëggal ak sama yéene ju réy dana ma may li may sàkku ci moom danaa ko am. Kon jërutoon muy tegtaloo, nee na fekk fi benn jeexital bu muy tegtaloo ci yonent bi lu may rek asamaan si moom daana ko tiim, doon ko ne moom mi ngi fii ci diggante Kajoor ak Bawol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam nekk ca Madinatul Munawwara, muy diggante bu sore. Nee na dëgëru pas-pasam ak yéeneen ju kawe dana ko may lam doon sàkk dana ko am. Waaye Cheikh Ibrahima Fall ci dogu kuréel gi dégg la wax sëriñ bi may ki may wër kër bu ma ko xooloon xool ci àdduna gisuma ko, buñ ma tegtalee bàmmeelam bu ma fa eggee danaa fa sax di ko liggéeyal ba am ci li may wut. Kon loolu ak dogu la boo xam ne mooy ñaari pas-pas yu dëgër yooyu daje ci dogu gi sëriñ bi am ci li muy wut ci digganteem ak yonent bi man koo am, waaye moom it moo xam ne li muy wut ci Sëriñ Tuubaa yoon wi la ko mën a jaare moom dogu boobu. Daal di sóobu nag yoonu tarbiya, andi li ñuy tuddee nag aw doxin wu wóor ci digganteem ak kër sëriñ bi. Am na bis Sëriñ Siidi moom Sëriñ Naar Jenn nettali ma, ma di ko laaj ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall, mu ne ma am na bis te Sëriñ Baara Jenn di ko wax na mas naa laaj maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu dikkee ci Sëriñ Touba. Nee na moom sëñ Siidi na ma sëñ Baara ma ko nekk ma dara ko nettali. Mooy keroog bi mu gisee ak moom te tey ba Dakar, te fekk nee na booba sëriñ bi yónni woon sëñ Adama Gueye ay coor, mu gis ko leer gi gàndu ko, mu xam ne kii day bu dul kamiy wëri leer gii soriwul kam doon kamiy seet, te bu ko toppee dana nekk ak tegtal ci moom ba mu yegg fa mu jëm. Mu topp ca, nee na dafa jël coor yooyee yanu ko keroog moom Cheikh Ibrahima Fall ban jub suufu Mbàkke Kajoor, mu luf leer gi gànd ko. Sëñ Adama jël coor ya bañ agsee, sëñ bee ko laajal boppam it ba mu yennee yëm andi woon ba noppi, sëñ bee ko laajal boppam na ko ndax amuloo koo àndal? Mu ne ko am na ko ma àndal de. Mu ne ko doxal wooyi ko. Nee na sëñ Baara Jenn, nee na sëñ Siidi Naar, Cheikh Adama Gueye moo ñëw ruux mu ci mbaggum nday jooram na ma kaay wuy sëñ bi. Ñu ñëw jàkkaarloo seen jàkkaarloo bu yaatu boobu andi li Sëriñ Bachir waxal. Nee na keroog fa ñuy wax xuru xat, Cheikh Ibra def na fa lu mat weer ak 10 fan. Ba mu fay jógee di ñëw, kaala la takk ci baatam, ñëw na sëñ Bamba lew naa la ni xarum Tabaski, bu la neexee jaay, bu la neexee may, bu la neexee nangam. Sëñ Sidi moom wax na keroog sëñ Baara Jeng nee na ko saa maam Cheikh Ibra Fall nee na ma xaw ma, nee na lii sëñ Baara ne xaw ma 40 lu jëmbal nangam ñëw, waaye nee na keroog ba ma fa ñëwee 13 laa fa fekk. Keroog la daa damm ya fa nekk yëpp daj wane yoonu tër bii gi daan na xaw ma nag la xewoon la ne xaw ma loo fekk nag dana nekk lii. Booba it am na lu xew, mooy bu xéewlu jotee day am ñu bokk ak sëñ bi ndab, bu tëdd jotee am ñooñ dañuy tàbbi ci biir néeg sëñ bi ngir féene giliñ yi doon ko ne duñ bokk lal bu nekk. Mujj ñu di ko defal ay maanaam ay go ay loo koo xam ne day wane ñi bokk ak sëriñ bi di xéewlu. Nee na biñ koy def ay ba ayu Cheikh Ibrahima Fall ñëw, nga xam ne bisu tey bii moo moome war a bokk ak sëñ bi. Nee na sëñ bi laabal ay loxoom raxasu ba noppi jañ ko ne ko ndongali bismillah. Cheikh Ibrahima Fall naan raxasu bi. Mais ba mu ko naanee mu jàpp ne aw mar la, mu jañ ko setale gi, mu ne ko Mbàkke bokk ak yow len ndab di xéewul mi ngi mel ni Yàlla wàccoon jamono ngeen bokk di xew. Xanaa kon moom ñu asimu xaramatullah tàmbali na tàbbi ngir yooyu ñàkk a jooyoon. Bu fàtte jotee mu ne ko ndongole bismillah, man ngaa tàbbi ci biir. Mu ne ko bokk ak moom ab néegi day mel ni Yàlla wàccoon jamono ngeen bokkum ni maa ngi ci biti. Su Sukk bëti wóomam du nelaw te du gëmmentu du gàkkan. Bu taal bi giimee mu fexe gi nit ñi génnaat ci biti ba fajar jot mu fututu jubbanti sàkketam root ay ndaam dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sax ca loola mosu caa tekki ak laxasaayam benn yoon moom Cheikh Ibrahima Fall. Waaye liggéey ba ko doon liggéeyal it lu muy tekki xadamtahu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lam yulaabi fi saxar. Dafa am ku ne ko sa xidma mooy bi nga doon liggéey, bi nga doon liggéeyal Sëñ Bamba mooy sa jaamu Yàlla yow Cheikh Ibrahima Fall. Waaye képp ku la roy nag du tabbi sawara mukk. Barke ba yaay koo xam ne ku la roy du tabbi sawara, fal muqtadi bika lam yulaabi fi saxar. Te am nañu Alxuraan di dàkku maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musalliin wa lam nut'imul miskiin. Kon mu leeral ko ne ko na nga xam ne kat yow ku la roy du tabbi ci safaan ba yow Cheikh Ibrahima Fall. Mu di koo xam ne it melo yi ko suñu borom jagleel yëpp, melo yi ñuy tënkee murid daje ci moom, am xëyam, guddeem, bëccëgam, ay waxtoom yëpp di Cheikhul Khadim. Mu sam jenn soxla ci dara lu dul jëm Serigne Touba di ko liggéey rek. Jël mboolem yu waroon a diis ci sëriñ bi mu gàddu loola. Melo yi ñuy tàggante rek murid yi daje ci moom, ndax ba ci jëkk dañuy wax ne melo yu murid ba ci jiitu moo di cofeel, te defe naa ak cofeel kenn du ca seen Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba de moo bindoon ne sifaatu saadiqin muridin bi ixtisaar arbaatu nadamtuha xawfa ixtiraar. Sëriñ bi moo ne melo yu murid ñeent la. Li tax ma yaxal ko damay ragal ku woru. Ba ca jëkk mooy as-sidqu fi mahabbati Cheikh abad, mooy dëggal ci bëgg sëñ bi te bëgg Cheikh Ibrahima, bëgg Serigne Touba moom kenn melu ci ni maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Serigne Touba ko seereel boppam moo ne Ibrahima Fall de mel na xel la, xelam dajul lu may man. Kon Serigne Touba rek la bëgg moom Cheikh Ibrahima Fall. Te booba mooy tomb bi jiitu ci tomb murid sadiq. Ba ca topp Serigne bi bind ko moo wax ne imtithaalul awaamir mooy jëfe ay ndigal. Cheikh Ibrahima Fall mësta wax déet Serigne Touba. Ñaareelu tomb boobu Serigne Touba moo wax Cheikh Abdou Karim Touré ne ko Abdou Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Ibra Fall de li ko taxaw déet mës a génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp, mës ta wax Serigne Touba déet. Kon imtithaalu amri yi ay suwarat foo dégg ndigal jóg te Serigne Touba tënk ko, loolu mooy doxinu Cheikh Ibra Fall. Benn mandarga rek lañ doon am mooy lu sëñ bi bëgg dana am, lu ma sant danaa ko def, waaye déet mës a génne ci làmmiñam tàbbi ci nopp sëriñ bi. Ba ca topp mooy al ixtiraar, mooy gaaral. Cheikh Ibra Fall mës ta gaaral, mooy sëñ bi daa waroona, sëñ bi warutoona, lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murit laa, waaye sëñ bi képp yooyu di gàllankoore, loolu mës am. Lu Bamba wax mu daal di fëx, moom loolu rek lay xaar bu ma see dégg ndigal wéy moom Cheikh Ibrahima Fall. Ba ca topp mooy bàyyee ko sa tànn, salabul ixtiyaar li husni zannihi bila inkaar. Mës am lu muy tànn, lu ko sëñ Tuubaa tànnal moo di tànnam, luy bëggu sëñ bi di bëggam, luy jublu sëñ bi moo di jubloo. Mës am tànn boppam benn yoon moom Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moo tax sëñ Moulay Bousso, doomi sëñ Mbàkke Bousso la, bokk ci borom xam-xam yu rëy yi, ba mu koy martial dafa wax ne xad baayaa shay xidaman xaadiman fatina yabgi ridaahu wa anhu yaxmilu lxulafa. Nee na xad baayaa shay xidaman, bu yàqale jaayante sëñ bi nag moom Cheikh Ibrahima Fall, xaadiman di ko lëggeel, fatina di ko xellu nag, ko am xel, maanaam moo gënoon a ñaw ñëpp, xaafiq la woon, fatin la woon, dafa ñawoon ci amum xel. Mu ne mooy koo xam ne yabghi ridaahu, jéego bu mës a jéggi moom Cheikh Ibrahima Fall day sàkku ngërëmul sëñ Tuubaa, waaye nag di yanu nag lu war a diis dem sëñ bi mu yanu loola mel. Mu ne nag rabbaahu aw raqaahu min baadi ma rabbaahu mut'ifuhu, bi ko sëñ bi tarbiya ba noppi moo ko tarqiya yéegalal ko boppam moom Cheikh Ibrahima Fall. Mu dajale ngëneel yu rëy yooyu ak melo yu rëy yi ak dox yu rëy yi. Moo tax maam Samba Diarra lay wax Cheikh Ibra raw na maasam te kenn du ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaa rabbi naam Fall. Inna shuyuqa wa atbaa shuyuqi maa ñooy say jaraaf nga di Cheikh yaa rabbi naam Fall. Loola wane na meloo bu demee ci maamul ayni moo waxoon ne tariquhu xayru turuq saalikahu kafal xaraq gadan yakunu kal baraq inda izdihaami fi ashar.
Nee na yoon yi jëm ci Yàlla, yoon wi ci gën mooy yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Nee na ku ko sóobu mucc nga ci lakk, doo tàbbi sawara, ndax ca lay yem. Mu ne xadan yakunu kal barq inda iltihaami fil ashar. Saa yoo tàbbee ci yoonu Cheikh Ibrahima di Baye Fall, nee na bu yowmal qiyaama bu nuy jéggi siraat da ngay mel ni melax. Xadan yakunu kal barq, day mel ni melax inda iltihaami fil ashar. Kon dana wane rek rek dana am. Boo bëggee digg li ko ko may nag, dellu ci Masaalikul Jinaan. Wa in xadara yawmul baari wa duriba siraat fawqa naari wa kaabada wala jawa wal ghumma naada munaadiyan ayna ahlul qimma fa ajaabu ajmain daan yuqaalu lahu inna aljanna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Bu yowmal qiyaama bu ñuy jéggi siraat, day am malaaka yu taxaw daan: ana ahlul xidma, ana ahlul xidma? Ñu ne ñoo ngi nii. Ñu ne gaaw leen ngeen jéggi siraat, bu leen jaar ci embouteillage ba xat-xat loo. Ahlul xidma mooy ahlu Baay Faal. Moo tax mu ne tariquhu xayru turuq saaliku kafal xaar xadan yakunu kal baraq inda ijtihaadi fil ashar. Kon misaal moom muy wane it ay doxin yu rëy yu mam te ëllëg la wax. Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ne ni ma waa barsàq xamee, bu ma ne waa adduna xamee woon, lu ay liggéey jox. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall daan wax: ni ma waa barsàq xamee, bu ma ne waa adduna xamee woon, lu ay liggéey ba lu ay liggéey jox ma. Daan na bu demee ba ëllëg ba koo ne yow, mu ne du man, ku ne ma yow, ma ne ma ne Fall. Kon demee bis ba nga xam ne alxuraan tudd na ko yu bari, ku seen ndeyam daw, ku seen baayam daw, koo ne man a mu ne du, koo ne yow, mu ne du man. Buñ ca yeggee, Cheikh Ibrahima nee na ba koo ne yow, mu ne du man, ku ne ma yow, ma ne man a Fall. Kon loola wane doxin wu rëy yu am tax Serigne Touba gërëm ko ci waxtu wu nekk, gërëm ko ci melo yu ne ba ñim jamono teel bokk ak moom Serigne Touba. Loolu di leen yëm. Sëñ Ahmadou Diaw Paxa, sultaanul aarifin wa maxrafatul xaarifin, barki démb demaat naa ci sëñ Thierno Diaw mi di xalifaam ca Paxa, laajaat ko, mu nettali waatal ma ko boppam. Sultaanul aarifin la tuddoon. Ginnaaw bi mu tuddee Maliku Nuxaat, sëñ Touba woon na ko mulkoog malakut ci gànnaar. Amutoon wenn wér di muy sukkandikoo lu muy bëgg Serigne Touba. Xasida gi mu doon tagge Cheikh Ibrahima Fall, ma nga ca tàmbalee abul muridi, nee na muridi seen bàyyi mooy Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ci biir wax ja nag, ba mu cee misaal, dafa am bis Serigne Touba da ko wax ne yow de may naa la, moom sëñ Ahmadou Diaw Paxa, bu Ibra Fall àkkee daal si, maanaam may naa la. Te xoolal ciru bi mu dajale sultaanu aarifin wa maxrafatul aarifin ak cër yu rëy yi ko suñ borom jox yépp. Waaye xoolal melaw rëy wii ku ni wax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws. Sëñ Modou Lamine Gaye borom cër bu rëy la, daana wax: sama kër sunna laa ko sance, ñage ko charia. Sama kër sunna laa ko sance, ñage ko charia. Ku ko ñaggarti yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp, waaye Mouhamadou Lamine boole wala ci boppam. Da daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall de kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa làq, waaye nekkul ci caaxaan. Loolu la sëñ Lamine Gaye daan wax. Daana wax ne Cheikh Ibrahima Fall de kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa làq, waaye nekkul ci caaxaan. Loola it Cheikh Abdou Samad Serigne Chouaib moo ma ko nettali, te moo ma nettali na bis Serigne Mbacke Fadiama dafa ñëw ci soxna May moom Cheikhul Khadim. Soxna May nettali ko sëñ Abdou Samad, nee na sëñ Mbacke Fadiama ko nettali. Nee na dafa ñëw, Serigne Touba ne soxna May: sawara de léegi la fi jóge. Mu soxna May Kubra na ko sawara léegi la fi jóge di jooy, ndax bi ko Yàlla sàkkee dane ko da nga fees, waaye sawara daa ñëw di jàmbat am na lu fees ngir man, ma ne ko da nga fees. La lay tax a fees nag mooy ku wax ci Ibra Fall waa këram lu dul noonu. Soxna May mu naa ko nett sëñ Mbacke Fadiama moom Cheikh Abdou Samad, nee na Serigne Touba ko wax. Xanaa kon loola mooy dellu ci man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi kamal in lam yatub dil jalal yara adaban qad nakal. Ku sikk sàkk Cheikh Ibrahima Fall, sikk sàkk aw yoonam, nee na boo ko tuub boo faatoo dem sawara. Kon melo yu yooyu muy jàngale mooy doxin wu rëy woo maam. Moo di koo xam ne it ci mag ñi mu nekkal, Cheikh Abdoul Karim Touré nee na am na bis muy waxtaan ak Serigne Touba ci Cheikh Ibrahima Fall, waaye nee na fan jeexale waxtaan bi, Serigne Touba jël loxoom te ki bëtu Serigne Abdoul Karim ne ko: Abdoul Karim, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko loo mën a gis Ibra Fall raw na te kenn du ko jot. Daal di jël loxoom te ki noppi ne ko loo mën a dégg Ibra Fall raw na te kenn du ko jot. Kon Cheikh Ibra raw na maasam te kenn du ko jot. Bamba ko seet mu raw yaaram bi naam Fall. Cheikh Ibrahima Fall moomu nga xam ne nag melo yu rëy yi ko suñ borom jagleel ak sañ-sañ ak dox yi leen ngërëm yë, waxtu wu ne ngërëm a ngi tàbbi ci këram, di tàbbi ci jëmmam, ndax lépp li Serigne Touba gërëm ci moom. Serigne bi mas naa wax ci njéeréem ne, te booba ay mbir la ak i xew-xew, Serigne Touba wax ne Ibra Fall de ku juuyoog moom safaanu àjjana ñeel na la. Loolu la Serigne Touba waxoon: Ibra Fall de ku juuyoog moom safaanu àjjana ñeel na la.
Kon wane na ne kenn du juyoo ak Cheikh Ibrahima Fall ngir melo yu rëy yi ko suñu borom jagleel ak fa mu toll. Bu di koo xam ne it waxtu wu nekk ay yitte mooy sëriñ bi, doxina mooy sëriñ bi ak jàngalewu yoon. Moo tax wuqiita asmaa wisaamil baata yurshidu ahlul hidaayati fi sawmi fisaar. Gis nga garaatu amoo moroom, dañ koo tappal Cheikh Ibrahima Fall. Ña dàq julli dàq waroo ko takkal, ña nga xam ne dañuy were kekk guddi duñu nelaw ak ñay saxoo di woor, ñooñu ñoo takkal Cheikh Ibrahima Fall garaatu amoo moroom, ndax jiitu bi Cheikh Ibrahima Fall jiitu ak melo yi suñu borom jagleel. Dégg naa ci Serigne Cheikh Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor, ñu laaj ko na ko Cheikh Ibrahima Fall ku mu tudde Serigne Aliou Fall, mu ne ko Seydina Ali karamallahu wajhu. Daal di nekk ne Cheikh Ibrahima Fall daa wax ne Sëñ Bamba daa baax, waaye ñi muy tudd ci gëstu naan diw fekke woon na ko, diw fekke woon na ko, maag Sëñ Bamba wàlli woon nañ, fekkee woon nañ keroog Badar. Maa dégg loolu Serigne Cheikh nekk, mu ne wàlli woon nañ keroog Badar. Mu ne foofee nag bañ nekkee ci yëf yéen, am na bis béréb boo xam ne fa la ma Seydina Ali fekk ngir njàmbaar gi doxin, mu ne ma teg loxo na ma war yow ku baax yi noo tudd, nee ma ne yëkki sama loxo ñu bind ci mbaggam mii ci baqutaanu Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal. Mu ne kon yow yaay Abou Rijal? Mu ne ko man mi maay Abou Rijal. Mu ne ko maa ngi fasante ak wóllëre, boo delloo jamono boo amee doom na mu ko tuddee. Nee na looloo tax ñu tuddee ko Sëñ Aliou moom yi. Kon kooka garaatu Abou Rijal du garaat bu gàtt bu nekk fii ngir melo yi rëy ko suñu borom jagleel ak doxin bu seen woowu mu am. Loola it kon baatu Abou Rijal, góor ñi niñ toll ñu ne diw Abou Rijal bàyyi góor ñi tuddee la Baabul Muridin. Baabul Muridin yoon murid ni mu toll ñu ne diwee buntu ba. Loola doy na ci misaal boo ko bëggee xam dellu ci Serigne Fallou Mbacké ab sëtam ngi toog, doomi Alhaji Mouhamadou Lamine Bara Serigne Saliou. Xanaa sooroon bi gën a rëy ki dàq julli ci àdduna, julli moom Sëñ Tuubaa ko dàq ci àdduna. Koo mën a dégg Sëñ Tuubaa ko dàq julli, ñëpp laa wax. Sëñ Tuubaa képp julli 75 ma sa tiim, ma sa faat waxtu, ma sa juyoo borom, julli ci doj ak i xur ak i montagne, julli ci kaso ak i néeg, julli ci xotti bi tele ki ràbb, sànni deram ci géej kabar. Am yonent mosu koo def ku dul Ahmadu. Doo tudd benn yonent. Xam nga kon bu ma waxee yonent, waxuma wàllu yu, waxuma apprenti wàllu yu, waxuma ko représenté seigneur. Kon moo raw ka dàq julli nag fañ ko def, ñu ne mandarga jumaa ji gën a rëy ci jamono, soororu Tuubaa bi moo sut soororu Madina. Ñu dem Makka te mën a seet lu xam nañ loolu, soororu Madina du mën a war a bopp Tuubaa ko sut. Kon ki dàq julli jumaa ja mu ne, dëkk ba mu ne, ñu kañ fañ ko def, ñu seet ka nga xam ne du julli du woor, ñu jël sooroor ba tudde ko. Lan lay jàngale? Ku bëgg a jariñ ci mën a julli mii, da ngay def ni mën ci dawul julli mii di def. Loolu la ñuy jariñoo Sëriñ Tuubaa. Ku bëgg a mën a jariñu ci mën a julli mii, da ngay def ni ki dawul julli mii, nga xam ne amul lu muy desal. Cheikh Ibrahima moom buñ demoon ba yombal xiyam, Sëriñ Tuubaa ne fii laa yem, awma leneen, amul leneen. Cheikh Ibrahima moom bu Sëriñ Tuubaa réussir mu réussir, bu leneen xew mu xew. Man nag ñii mën nañoo kott ci julli, ñii kott ci woor, ñii kott ci alxuraan, waaye Cheikh moom Sëriñ Tuubaa képp amul dara, Sëriñ Tuubaa rek. Loola may ko kon tey loolu Sëriñ Fallu jàngale doy nag misaal ci boo demee ci sooroor bii tey, nit mënu ko soppi ci weneen melo, faaw nga ne Lamp Fall, Lamp Fall mënoo ko tudde neneen, ndax ki ko tudde raw gaañi muy Alaaji Fallu Mbàkke. Sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam yusal biha fikar laxata ma chita min samsin wa min qamar fa sirta baxran min anwar tasdaxiru. Bu doon jàngkat yi jamono yii ñoo koy mën a soppi, ñi toll ci ijjantu ak bëgg luñ xam te mënuñu koo xam, te bëgg a dund te kenn du leen topp, amuñu ngërëm te yaakaar ak jiite nit ñi te kenn topp leen, ñu bëgg ko teg ci ay lobby ak association ci kuréel ak i financement, amuñuy tool, amuñuy dëkk, kenn du wuyoo seenu sant, sëmp ñu lu taxaw, amuñu lu dëgër, ñoo ko bëgg a dim te du sotti. Cheikh Ibrahima du seen morom. Waaw, bu muy diine du seen morom. Ku dul Sëñ Tuubaa mënoo yilif Cheikh Ibrahima, ëpp na la. Sëñ Tuubaa nee na Ibrahima Fall gémmiñu xobu xël la, ëpp na gémmiñu tef, xobu xël la. Dajale na Cheikh Issa Diène ak Cheikh Ibrahima Fall, jël lu weex laxase lu ñuul, jël lu ñuul laxase lu weex, daal di jox Cheikh Ibrahima Fall benn bi, daan na bu ma kenn doon xam sama jëkk Ibrahima Fall xam, daal di jox benn Cheikh Issa, daan na bu ma kenn doon xam sama mujj Issa Diène xam. Kon Sëñ Tuubaa kenn du ko xam, waaye la ci Cheikh Ibrahima Fall xam ak lam ca am kenn amu boole ko war ma koo xam ne boo tudd sëñ bi te jàppoo, doo tudd turu Sëñ Tuubaa mukk te jàppoo, ngir sell ga ak melaw ak worma ga ak jege ga ak xam ga ak waggar ga Sëriñ Tuubaa. Boole koog nag la ca gën a yéeme mooy wanewu yoon. Tey bare na ko jariñ ci Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, ndax kat yëf yi neex na léegi fi ne moom kenn doo ni ne woone maam yi kenn yeex naa ñëw, wala sa maam jébbalu wutoon, wala sa maam ba Sëñ Tuubaa wootee nangam.
Loolu moom da ngay doon gëstukat na ci yoon wi ba xam dara rek ne cel, ndax barke bi yàgg na. Cheikh Ibrahima Fall daana dox ba ñëw ci penc ñaar doom sëñ Bamba baax noonu sax ci Cheikh gi lañ bañu dem mi sax ci Cheikh gi lañ, yooyu xam-xamees na ko. Waaye fi ne léegi kenn ku ne daana sa maam a jiitu moo jëkk jébbalu, sa maam ñëwoon na. Cheikh Abdou Samad Serigne Souhaïbou moo ma nett ci làmmiñam ma bokk na ci li ma bëgg Cheikh Ibrahima Fall, dama ko yemale dara, maanaam mu ne ma bis Cheikh Ibrahima egg na ci ñu di ko fetal ngir sëñ Bamba. Loolu Cheikh Abdou Samad dama ko ne ma musuma gis ku jaral loolu sëñ ba yegg na. Loolu kon melo la woo xam ne wane na ko moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon doxin wu rëy woowu ko suñu borom jagleel ci meloy biir ak meloy biti ak melo yu sell yemam.
Waa daayira bi ndigal la sëñ maam Cheikh Fall Serigne Assane jóg na joxe te ñun mooy suñu jiit. Kon loolu firnde la na ñëpp jóg joxe ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Tuddkat yàlla yëpp nag laa wax na ñëpp jóg jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall, indi addiyee Cheikh Ibrahima Fall. Bu weccet ñëw, bu weccet ñëw nag dañ indi ay këyit ngir jëmmi Cheikh Fall. Te sëriñ maam Cheikh joxe na, wane na aw yoon, na ñëpp jug jaayanteeg maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine. Sëriñ maam Cheikh jug na te mooy suñu jiit. Sëriñ Saliou Mbacke mu Alaaji Baara moo yónnee fii. Kon nag na ñëpp jóg ngir jëmmi Sëriñ Touba. Sëñ Gana continué foofu mu nekkoon. Bismillah.
Kon fa mu jaar ba raw mooy la waykat ba wax: dikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko, ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibrahima Fall. Dikrul ilaahi la wax, muy tudd yàlla, lii lu bokk nekk dikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko. Sikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko, ci lii la jaar ba ñu xëy bàddil ko Cheikh Ibra Fall. Amaana waay di ko jeex ci téere ba jamono. Allah akbar, yàlla noppi na. Cheikh Ibra Fall ëllëg la ñuy xam mbiram. Buur yàlla moo xarale. Wallaahu yafalu maa yasaaw. Cheikh Ibra Fall basmala laam nga ca kaw tiim baa nga kenn xamu ko, baa ngaa di Cheikh Bamba, laam ngaay làmp ci Ibra Fall. Ñi jàng alxuraan di jàng bismillahi rahmaani rahim, laam gi jiitu baa gi ci bismi kenn mënu koo jàngale. Baa siin ñooy da ngay wax mu ne laam gii nag dañ koo xamul, waaye baa gi moom mooy Sëñ Tuubaa. Nee na waat leer na, waaye laam gii nag mooy Cheikh Ibrahima Fall. Nee na baa gi moom gaa yi xam nañ ko, moo tax mu ne basmala laam nga ca kaw tiim baa ga kenn xamul, baa gaa di Cheikh Bamba, laam ngaay laam ci Ibra Fall. Nga xam ne kon yoon wi mu jaar ba tax mu ne ëllëg la ñuy xam mbiram, buur yàlla moo xarale. Wala yafalu maa yasaa Cheikh Ibra Fall. Amaana waaye di ko jeex ci téere mooy di ko seet ba jamono. Nga xam ne léegi-léegi dégg ku ne man nangam gisuma ko ci téere wala nangam xaw ma ko, bu doon lu waaye gisul ci téere du compte. Ah, diw nga tudd de ak sa diw ak sa ndey ak sa baay ñëwul ci téere bi, te teewul la wooyee nga wuyu. Xam nga misaal mu jege rek, gaa yi laa koy misaal. Xam-xam nuurun maa wilaaya maa diraaya la. Lu bari téere yoo jàng MP mun alisera ngay boo ne loo ma gisul ci téere gaw ma sa baay ni mu tudd ñëw ci téere bi, te buñ la laajee ni tudd nga ne diw ak yeneen ak yeneen nag yoo xam ne ma des na ko misaal. Bu doon maag gaañee rek ñu teg ko ci cadre donga gi, dinaa leen ci leeral lu bare bari, ndax noonu la ñuy jëflantee. Kon misaal moomu Cheikh Ibrahima Fall wone, Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne gémmiñ gu yàlla xar laa ilaha illallah muhammadu rasulullah tax mu ne ah doom ba mu des sama bopp, bu ma ko waxutoon du ma wàññi dara, sama gémmiñ ba ko yàlla xar Sëñ Bamba liggéey ba noppi na ak fu may xëy ëllëg. Moo tax gaaw di biir xam naa gaaw sëñ bi Lamine Diouf Dagana nettali na 1927 jooju gaaw bi dimanche ji bi sëñ bi fatu gaaw boobu Serigne Touba bokk na ci ñi mujj a gërëm Cheikh Ibrahima Fall. Gaaw boobu bi ko sëñ bi wooloo ba mu ñëw tam def xutbaam yooyu ca gaaw ba ak dibéer ja fatu ci altine ja lañ ko noppee gisaat. Wooloo na ko ba mu ñëw ne ko Ibrahima Fall gërëm naa la, gërëm naa la, gërëm naa la ba muy ñetti yoon. Ci misaal wu rëy wooyee bu ko misaale taw doxin wu rëy, gërëm yu dul jeex yoo xam ne ay garaat yu rëy la takkoo ak melo wu rëy woo xam ne jëfam ko ko may moom Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba gërëm ko ci biir, gërëm ko ci bitti, jàngale ci aw yoon ak misaal. Am na ko mas a laaj Serigne Touba na ko sa yoon wi loo ko sance, mu ne ko shariatun mutahhara ak haqiqatun munawwara. Sëñ bi day njëkk a tudde ba nga waxee loolu ki muy laaj bëgg a jëm ci mbirum Cheikh Ibrahima, sëñ bi daal na ko allahumma ila Ibrahima Fall, moom ne bu wàccoon jëm si suuf balaa si yàlla taxañ jënd bi.
Kon misaal moom muy jàngale, waaye xanaa dana doy boo nee laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jërëjëf Serigne Touba, jaraawu la ka Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ bee ko idaaf ci boppam, boo ko tuddee tudd ko ci melo yooyu. Laa ilaha illallah Fall jëlal, gaa ñaa ngi koy dàq, waaye koo ko dugal du jub. Seetal ku la gën a neex. Li Mbàkke neex neex, laa ilaha illallah Mbàkke boo ko doon wax da ngay yàq naaj bi, dana neex waaye dana des suuf. Laa ilaha ginnaaw laa ilaha illallah Mbàkke nag moo xaw a kii, laa ilaha illallah leneen moom day ak xorom rek lay jur moom. Waaw, kon nañ jàpp ci Cheikh Ibrahima Fall, dafay naan du xoromam nag. Léegi-léegi gars yi sikar ma dégg ñu ne bu dul woon moom Bamba réer, jaam ñi ñibbee. Waaw, Sëñ Tuubaa moom bu ñibbi woon te gisuñu ko, fu mu koy waxee? Kon tey jii kuy toog ca kaw mboolooy toog ci suuf, santal Cheikh Ibrahima Fall. Kuy woote ñuy wuyoo saw sant, santal Cheikh Ibrahima Fall. Koo xam ne bu dee ñëwee ñu mën a daw deel la, santal Cheikh Ibrahima Fall. Bu ca yooyu yëpp jàllee, boo ci bëggul màndu ci mbir boo ko dund doo ca wax. Waxoon naa ca télé ba ne yàggub jàmboor ku ci sa biir daw da ngaa waane. Ginnaaw yow amooy Baay Faal, sa sëriñ amu ci Baay Faal, te wuyowul saw sant, liggéeyuñ jox la mandul. Loolu laa waxoon ci ndogu yi, biñ ne nangam yoon wee, ma ne leen ñaar la naqari de: kun ko santut ak kun ko yëtu. Ndogu yi ñooñu dong la metti, kun ko santut ak kun ko yëtu. Kenn togguloo